أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu way mën ne ci àdduna bi, ñu ngi leen di ziyaar, di leen balu ak bala leen ak yéen. Yàlla boole jéggal. Ñaan Yàlla nangul ñu sunuy julli, sunuy naafila, sunuy ñaan, sunuy koor, bépp jaamu Yàlla bu ñu jaamu, yal na ki Yàlla nangul, fulandil ñu ko, dencal ñu te feye ñu àjjanay firdaws ci barke la ilaha illallah muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñaan Yàlla musal ñu, muccal ñu te mosal ñu, defal ñu saadatu daarayni fi dunya wal axira, waaye may ñu imaan, islaam ak ixsaan te sàmmal ñu ko. Ñi feebar hôpital yi, ñi ci biir kër, ñi koy demaale, yan Yàlla saafara, saafara mbooloom jullit. Ginnaaw sunu bakken, yan Yàlla xaare àjjana way jiitu yi, yan Yàlla yërëm leen, jéggal leen, oyofal suuf seen kaw, yaatal seen bàmmeel te leeral ko, te dee di seen noflaay ba ñu rëccu luñ doon def ci àdduna, ci barke la ilaha illallah muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñu dellu si waat sunu waxtaanu fajar ci ba léegi ñu nekk ci aqu waajur ci doom, te démb ñu toll woon ci jigéen, àq yi nga xamante ni am na ko ci doomam, waaye am na ko ngir boroom këram war ko ko jox ci kanamu doomam, ci kanamu jabootam. Tey nag ñu war a jël ginnaaw ba nga xamee ni yow ko jigéen ki sëy si nga ci kër gi, Yàlla dénk na la njaboot wala dénku la njaboot. Jamono di dox ba jafe-jafe am sa digganteeg sa boroom kër, kenn ñaanu ko Yàlla, nga xam ne mbir mi léegi toll na foo xamante ni desul lu dul kenn ku ci nekk dem. Te jigéen bu nekk bu doon sagoom fa mu sëyi foofu rekk lay seey, ndax kenn ñaanu Yàlla sëy ji fenn am fa njaboot ba pare di jóge ci loxo yooyu di dem ci beneen loxo. Waaye nag comme lu mënta ñàkk faw mu am, mbir mi dina toll foo xamante ni dangeen di ñaanalante rek ci jàmm te rafetoo, kenn ku ci nekk seeti leneen. Ndax lislaam ni mu daganalee takk, noonu la daganalee fase, waaye bëggu ko. Moo tax mu lay naan avant baat boobu di am, baatoog fase naa la, jéemal jéem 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 ba sonn. Képp koo xamante ni xam nga ni bu ci jàppee ndaw sa soppeeku, wala yow ko jigéen ki, képp koo xamante ni bu ci jàppee wax ci góor go soppeeku, dem ca. Ndax jamono léegi nag dafa toll foo xam ni jigéen buy sëy niñ koy taajee di ko yeb, noonu tamit lañu war a taajee góor yi di leen yeb. Ndax am na góor yoo xam ni problème yu bari ci biir néegu sëy ñoom ñoo koy indi. Dañ leen war di préparer, di leen taaj comme ni ñuy taajee jigéen ñi, di leen yëpp, jox leen ay kàddu. Waaye gaaw a dóor, gaaw a saaga, gaaw a xasse, gaaw a mer, di maltraité, duñ la jox lekk, duñ la jox naan, ndaw sa ne fa di muñ rekk ci biir néegu sëyam bay amee xol. Góor yu mel noonu dañoo jar ñu taaj leen comme ni ñuy taajee jigéen ñi, muur leen sëru rabal, di leen yeddey kàddu. Waaw, léegi nag jigéen ji moom bu mbir mi tolloo foofu, am nga nag say droit yoo xamante ni l'islam moo la ko jox. Soo ko jëlee, l'islam moo la ko jox. Soo ko jëlulee, l'islam moo la ko jox. Soo ko jëfandikoo, l'islam moo la ko jox. Soo ko jëfandikuwulee, l'islam moom moo la koy jox. Loolu nag mënuñu dem fenn lu dul ci saar bi nga xamante ni Yàlla jagleel na ko soxna ya, te muy suuratu talaaq, te muy saaru fase.
Borom bi nee na: yaa ayyuhan nabiyyu, ey yow yonent bi. Te salaa salaam bu Yàlla jàkkaarloog moom wax ak moom rek naka yaa ayyuhan nabi, yow yonent bi rek, na xam ni day wax ak moom ngir mu wax ak xeetam. Salaa salaam ne ko ha, Jibril ne ko sa boroom nee na iza tallaqtumul nisaa, nga la waay su ngeen demee ba jéem ngeen a jéem xam ni fii fase rek moo fi sës. Iza tallaqtumul nisaa, su ngeen di fase nag seen soxna ya, fa talliquhunna, kon na ngeen leen fase li iddatihinna, ci seen idda. Fase leen leen, jëlul dóor, jërul football, jërul sànni bagage, yooyu yëpp jaru ko, mais fase ko te toppali lislaam waxte mooy ci iddam. Bu dee kii gis mbaax ba léegi na toog ci biir kër gi, fanaan ci néeg bi, yow nga dem uti feneen fooy fanaan, ndax néeg bi néegam la. Sa droit la yow jigéen gi de, sa droit la, yaa ko moom. Sa néeg fanaanal ca kaw lal ba, moom na dem ca saal ba wala ca peron ba. Waaw, lislaam la ko may nga jàpp sa yidd. Bu fekkente ni yow kuy gis mbaax nga, ñetti mbaax. Bu fekkee koo xam ne gisatul mbaax nag, 3 weer. Su jeexee, su ngeen mënee defarwaat ngeen defarwaat, dina ñëw ci kanam. Su fekkee defaroo mënta am, nga génn dem. Soo ko fa xaaree, lislaam may na la ko. Soo ko fa xaarul ndax dangaa mérite, lislaam may na la ko. Kon fa talliquhunna, yow góor gi del fase sa soxna. Su fekkente ni dem nga ba looloo fi sës, fase ko te mu toog jàpp idda. Ci biir kër gi nag lay toogee jàpp idda. Waaw, 3 weer wala ñetti fóot. Waaw, mu ne nag wa ahsul iddata, yow ko góor gi la ñuy waxal, fexeel ba idda boobu na nga fexe ba motal ka. Bàyyil jàmbur mu toog ci néeg bi, doo séq ak moom dara, doo bokk ak moom néeg, te danga koy jox ndékki, añ, reer force, ndax dafa toog ngir jàpp idda. Idda boobu ngir lan? Ngir xool ba xam yóbbaalewul ëmb am déet. Ndax jigéen boo ko fasee ci kaw ëmb, fase ba daganul te tàbbiwul. Droit am la, moo ko moom. Demal fële te bakaak néegam. Yow góor gi lay waxal tey. Allahu akbar, les droits de la femme. Mu ne nag wattaqullaha, na nga ragal Yàlla de. Alquran mooy wax ak yow, yow ku góor gi, na nga ragal Yàlla ba li mu la wax jëfee ko noonu. Ndékkem, añam, reeram, bu dara manqué. Waaw, ndax day ab jàpp yidda. Wattaqullaha, da ngeen ragal Yàlla, rabbukum, mi seen borom. Balan laa tuxrijuhunna, bu leen leen génnee, min buyutihinna, ci seen kër ya. Waaw, fase naa la rek ay ca door sànni bagage si biti, déedéet, daganul. Nee na nga ànd ak ragal Yàlla ba bu leen leen génne ci seen kër ya. Wala yaxruj na, bu leen leen génne, illa an yaatiina, lu dul ñu indil leen, ñu dikkal leen, bi faaxishatin, si ñaawteef, mu bayyinatin, bu leer te fës. Xam ni lii mu ma def mënatuma ko jéggal. Te yow nga jàkkaarloo mu nekk mënatuma la jéggal. Kon yow boo tooñee Yàlla mii sa borom, bul ko ne Yàlla astaghfirullah. Waaw, yow Yàlla mooy sa borom, nga tooñ ko ne ko astaghfirullah. Sa soxna tooñ la ne la jéggal ma, baal ma, nga ne ko mënatuma la jéggal. Kon beneen yoon yow teen boo jàkkaarloog sa borom naan kan baal ma. Waaw, nee na wa tilka xududullah, lii la Yàlla tëral ne jigéen bàyyi ko mu jàpp iddam te nga koy jox dundam ci biir kër gi pendant 3 mois wala ñetti fóot. Ah, léegi nag lii la la Yàlla tëralal yow ko góor gi ngir nga jox ko jigéen ki droit am la.
Wa man yataadda, képp ku teggi te jéggi nag xuduudallahi, li Yàlla tëral, ah, faqad, si dëgg, zalama nafsuhu, yaa tooñ sa bopp. Tooñ na boppam de, kenn tooñ ko, ndax Yàlla indi na Alxuraan. Kon daa mel ni kon yow gëmatoo Alxuraan. Lii la Yàlla tëral, daa mel ni yow gëmatoo li Yàlla tëral, gëmoo Alxuraan. Jël nga Alxuraan football fële, bal ma ci kàddu gi, te jëfee ni la neex. Ah, Yàlla nee na lii laa tëral ci yow ngir nga jox ko jigéen ka droit am la. Waman yata àdd nag, képp koo xamante ni teggi na te jéggi na xuduudallahi, li Yàlla tëral, faqad zalama nafsuhu, yaa tooñ sa bopp. Ñu ne waa, mais Yàlla, loolu moom dafa xaw a metti nag, dafa jafe nag, dafa xaw a metti nag loolu nag. Ah, bàyyi ko foofu 3 weer wala ñetti fóot, ah, bala muy gis mbaax ñetti yoon, ah, ma koy soog a bàyyi. Waaw, mais loolu lan moo tax moom mënu dem ñibbi ci seen kër, kër papam, kër yaayam? Mu ne parce que laa tadri, xamoo, la Allah ne mën na am Yàlla yuxdisu, mu def, baada zalika, ginnaaw xuloo boobu, amran, ab mbir, te mooy jubo. Lan moo la wóor ci ne ndaw si si biir 3 weer yooyu, bu fekkente ni yow danga kaa mere parce que daanul woon sañse, ah, mu tàmbali nag, macha Allah, génnee yërëm ya, commencé kaa sol jaagar jaagar yi, muy romb nga koy catul bët. Ah, amra na ngoog, mbir ñëw na. Ma ne ko waaw, léegi daal damaa bëgg ñu juboo. Léegi xaaral ma dem oowi ji léegi ñaari seede si yow ak ñaari seede si man, ñu juboo waat. Amran, kooku mbir la. Wala yow danga ko mere, c'est parce que daanul dégg sa ndigal, parce que danaan doxi ñetti weer yëpp toog na benn place, ndeysaan. Maanaam daal li taxoon yow nga mere ko, bàyyi na ko, mais jubaloog moom, sanctionné woon nga ko, mais jubaloog moom bu 3 weer, si biir 3 weer yi. Waaw, laa tadri, ndax xamoo li tax Yàlla wax la loolu. Yàlla moo xam lu tax mu ne na toog ci kër gi, ndax dafa daganal fase ba pare, mais bëggu ko, moo tax mu ne ko na toog ci kër gi. Ndax amran boobu, mbir moomu, li tax Yàlla wax ko, dafa am mbir moo xamante ni juboo mën na am ci biir, mën na am juboo am ci biir, que li nga ko doon tere yépp bàyyi na ko, ba nga gis ab changement ci moom, ngeen delluwaat. Kon tey ñu teg foofu sunu baaraam ci première aaya boobu, ci droit de la femme. Jigéen moo ko moom, jël leen. Waaw, football na la dugal, génnee say bagage, jëlal say bagage, dugalaat ci biir kër gi, nekk dew ma fenn, parce que l'islam moo ma may ma toog 3 mois. Owil imam ba ca koñ ba, bu fekkente ni imaamu wakkatu dëgg la, na ubbi saar bii. Jàppal titre saar bu mooy suuratu talaax, muy saaru fase, droit de la femme. Ne ko imaam, ubbil suuratu talaax, lan la si Yàlla wax, firil ñu ko. Allahu akbar. Amal say arme nga téye ko pour boo amee problème ci sa sëy, nga ne Yàlla wax na ci suuratu talaax ne soo ma fasee dama war a toog ci kër gi, jàpp sama idd, te bul bokk ak man néeg, doxal fële, maay prioritaire, man maay prioritaire. Waaw, waaye nag boo xamul say droit yi la lislaam jox, ah, du mën a neex. Kon ñu teg foofu sunu baaraam, nii lañ koy toppee ci droit de la femme. Te ngeen baal ñu wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. L'islam préparé na lépp. Jërë ngeen jëf.